ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Non gars yi, Sénégal neexoon na nag, Sénégal neexoon na. Bi gars yi di wax naan les téléphones de Ousmane Sonko ont parlé, Fabrice Nguema mun téléphone Ousmane Sonko ont parlé, waa APR naan li ñu gis ci téléphone Ousmane Sonko yi, gars yi dañ leen bëgg a taal dëkk bi, nangam nangam. Yamuñu foofu, ñun les téléphones de Pape Alé Niang ont parlé, les téléphones de Pape Alé consulté nañ ko, lii lañ ci gis. Mais te duñu mës wax nag liñ ci gis. Waaw, dañ naan rek les téléphones ont parlé, journaux yi bind, Fabrice Nguema def revue de presse, dara. Mais nag lii dëgg tey dëgg te am mooy téléphone Bah Diakhaté wax nañu. Démb j'ai vu son avocat muy wax naan Bah Diakhaté biñ ko laajee dafa mooy ponkal, dafa génne preuve teg. Bah Diakhaté génnewul benn preuve te munul génne preuve, munul am preuve. Li mu wax ne Ousmane Sonko ko def, 100 millions yi mu wax ne dañ ko jox Ousmane Sonko, li mu wax ci colonel Kébé, li mu wax ci keneen ak keneen ak keneen, musu cee mën a génne preuve, musul wax dëgg. Léegi laay seetaan benn vidéo bu muy wax ci papa Ousmane Sonko, di wax ay nit ñu jàppoon muy papa Ousmane Sonko, ñu génnee joolaay teg, génnee soosey teg, génnee teg, jàpp pël yi rey leen. Mais wax yu bon yoo xamante ni, mais non, mais lépp ci sous couvert Macky Sall, dara du ko ci fekk. Mais téléphone am bi dañ ko consulter, experts yi xool ko, compte Wave am ñu fekk fa 10 millions lañ fekk ci biir ci compte Pape Bah Diakhaté. Bah Diakhaté lan lay liggéey? 10 millions lañ ko xool ci ko fekk ci compte Wave am. 10 millions ñan ñoo ko yónnee? Timbo. Timbo mooy nijaay Macky Sall, bokk nañu ñu ko yónnee. Birame Faye ak ñeneen ak ñeneen, ay dignitaires régime bi ñoo ko yónnee. Loolu mooy financement occulte yi ñu doon wax di ko wër ci waa Pastef te gisuñu ko, moo nekk noonu ci Bah Diakhaté. Liggéeyul, xëyul gont, liggéeyul, xëyul gontul. Ancien régime bi, gars yi di ko Wave, di ko yónnee xaalis pour mu déstabiliser nguur gi, di wax lu ko neex, di jaxase, di fen. Loolu mooy dëgg. Financement force occulte yi ñu doon wax, financement terrorisme, financement pour déstabiliser régime bi, bu ñu amee ñu ko def, waa APR la. Trace yaa ngi noonu ci portable Bah Diakhaté, plus de 10 millions ñu viré ko ko, te ñi ko viré kenn ki nijaayu Macky Sall la, mooy Timbo, keneen ki di Adama Faye ak ñeneen ak ñeneen. Donc c'est loolu mooy lu palpable, lu am loo xam te ne gis nañ ko. Donc bu amee portable bu wax tey, les téléphones ont parlé, bu fekkee am na portable bu wax, portable Bah Diakhaté la. Moom mi doon wax naan portable Ousmane Sonko wax na, moom mi doon wax naan portable Pape Alé Niang wax na, te loolu yëpp dara du ci dëgg. Tey moom portable am moo wax, moom Bah Diakhaté. Yàlla rek mooy feeñal boppam. Donc moo tax bu la Yàlla di xeexal, yow bay xeex, Yàlla di la fayu, di la xeexal, jarul ngay son patriote. Moo tax des fois damay bëgg ngeen féex, seen xel yi di dal, ngeen di wone li kii bi di liggéey. Ñii ngeen bañ leen a topp, bañ leen a topp ci yenn déclaration yi. Loolu yenn patriote yi ma gis des fois ñuy génn di wax wala di saaga wala def yenn affaires yi, jaru ko. Booy xeex, Yàlla di la jàppale, ngay am ndam. Lu ñu la doon jiin démb tey muy feeñ ci ñoom tey, yow da nga xam ne Yàlla moo ànd ak yow, nga bañ a def loo xam ne ëllëg sax Yàlla dala ciy jéppi. Nañu xam ni ñuy xeexee, jaru ko. Bu leen di génn di saag, bu leen di génn di sos, bu leen tooñ kenn. Même bu ñu leen tooñee, toog leen seetaan ndànk-ndànk, ñi ni di leeral information yi dëgg ci dëgg gi ñu nekkoon, nañ ci continuer. Yàlla mi ngi leeral lépp benn par benn. Bah Diakhaté mi doon wax les téléphones d'Ousmane Sonko ont parlé, lii ak lii ak lii ci ay fen, di wax di ko wax Pape Alé Niang, tey moom téléphone am moo nekk di wax. Ñu jàpp ko, consulter téléphone am, gis ci lu palpable.